Ilaa si wasaati na jublu ilaa si wasaati daw jëm ci furu sama jëmm as saytaanu saytaane.
من جميع الأذى وكل لست
Wataabata teey na lii ñeel ma al majlisu fépp fu mu mos a jotaay wala awtaanu ak samay dëkk. Nee na saytaanu du mos a jublu mukk, du jublu sama jëmm mukk, waaye fu ma mën a toog itam seytaane du jublu samay dëkk itam. Yàlla seytaane musal seytaane ba du ñëw samay dëkk. Lam yéen wu ni duma jublu soo kufrin borom weddi Yàlla, aw fusu wala koo xam ne dafa génn topp, aw musriku wala koo xam ne aji bokkaale la. Wayes foo te dana sellalal liyee ñeel ma suuqi sama marché. Koo xam ne dafa weddi Yàlla dootu mu jublu man Sëñ Tuubaa, wala benn mu génn topp la ko Yàlla digal nangul cee topp dara, kooku duma jublu. Wala benn muy bokkaale Yàlla, jël mbubi suñ borom yi di ko solal doomu aadama yi, kooku duma jublu. Te Yàlla lépp lu ma doon commerce muy yoon ma nekkoon ci tukki bi yépp, Yàlla sellal na sama marché. Mooy tukki bi ma nekkoon yépp suñu borom nangu na ko. Loolu mooy dafa wane ne tukki bi mu demoon ci tukki bi dafa mënoon ne ku xëyoon marché di liggéey. Liggéey bi mu doon liggéey nag xeetu yonent bi yépp wala mbindeef yépp la doon liggéeyal, ndax jawfal faraale lil waraa mislal maadina, moo tax marchéem tonuwu ca, moo tax marchéem sell ca. Man woyes foo dana sellalal lii ñeel suuqi sama marché. Man na xéewee ne alee ci man allahu Yàlla bi rabaax yi ci tonuhu ga, ndax kuy dem marché gu ne da ngay bëgg am bénéfice tonuhu. Mu ne Yàlla xéewalee na ma nag ci ak tonuhu, wa bi saadati akuk texe, wa bi mu baax ak ci yi nga xam ne da koo daganal. Gis nga kon marchéem mooy fexe ba lépp lu dagan Sëñ Tuubaa dekkil ko, donte dañ ko war a yoon indi fi luñ sib ak lu xaraam ak lu lënt. Sëñ Tuubaa fexe ba yëkkati diini ji, taxawal li nga xamee ne jëf yi nga xamee ne ku ci jaar texe, waaye itam ak li nga xam ne mooy lu dagan yëpp mu dekkalaat ko, comme ni nga xamee ne rayoon nañ ko ci jamono yu njëkk ya. Moo tax ma Yàlla defal na ma xéewal ci ak tonhu akuk texe ak li nga xam ne mooy yu dagan yi. Xaada womat na lii ñeel ma rabbi sama borom muy borom màgg al ansama gën a màgg la ma womatal te mooy ismulay ansam. Wa fara daw na li siwaaye daw jëm ci ku dul man, man ta asama képp koo xam ne dana rëy rëylu. Yàlla muy borom màgg womatal na ma la gën a màgg te mooy siru ismulay ansam. Képp ku jóg di rëy rëylu, Yàlla dàq na la nga daw jëm ci ku dul man. Malakar yi moom loo na ma soolu ara diine borom suufi juróom-ñaar, wa sama ak asmaanu juróom-ñaar, wa kawnuhu ak nekkalam lii ñeel ma, dégg nga, bi xayrin ànd ko yiw fu mën a nekk, rusuma lu bindees na ko ci lawhul mahfuus. Dégg nga, dégg nga, Yàlla muy borom suufi juróom-ñaar di borom asmaanu juróom-ñaar, jamono ju nekk daf mooy moom loolu lu nekk ci diggante asmaanu suuf, lu ma ci bëgg rek moom borom bi subhaanahu wa taala mu di moom loolu. Yàlla moom nekkal gi ma nekk ci aw yiw, loolu ñëpp xam nañ ko, ndax Yàlla bind na ko ci aw ci lawhul mahfuus. Ku am gis-gisu xol, ku am basiira, danga ko mën a gis. Wa kawnuhu ak nekkalam lii ñeel ma bi xayrin ci yiw, rusuma loolu bindees na ko, maanaam saxalees na ko ca lawhul mahfuus, bind ko fa. Yaquudu dana womat liy jëmee ci man alxayraate mboolem yiw yi fu mu mën a nekk rek, Yàlla ko da koy womat mu ñëw ci man, doona duru ci lu benn xeetu lor. Kan moo koy def? Jaailul li Yàlla mi nga xam ne mooy aji def sama lépp fii ajilil biri, muy gën caa màgg li nga xam ne moo di ak mbaax. Nga xam ne sama lépp booy xool mboolem lu baax sama lépp moo ci gën a màgg, lépp lu bokk ci man mooy li gën a baax lu dul moom. Yàlla miy def loolu, mboolem xeetu yu moo ko womat jox ma ko, te benn lor duma ci fekk, benn lor duma ci gàllankoor. Nafa ani jëriñ na ma nafaxan njëriñ loo xamee ne yëdoomu dana sax sarmada ba faw. Waxaadate womat na liy jëmee ci man yumnal basiiri barkeb aji bég la ja te muy yonent bi ña ko gëm ci aljana, ahmada turam mooy Ahmad. Yàlla su jëriñ na njëriñ loo xam ne day sax rek di yëkkati ko ba faw. Njëriñ li duma wàcc mukk, heure bu ne suñ borom daf may gën a jëriñ, waaye suñ borom womatal na ma barkeb yonent bi salaay salaam. Kon sëriñ moom ne ne dëggal na ne fu mu toll na ngeen xam ne barkeb yonent bi la àndat, te barkeb yonent bi moom defe naa ne ku mu nekk ci moom doo soxla dara, doo soxlaal kenn ci waxtu ne, ndax barkeb yonent ku am mu doy la sëkk wëlis ngay soxla dara. Kon Yàlla na nu Yàlla tëbbu ci barkeb yonent bi, Yàlla na nu Yàlla tëbbu ci barkeb sëriñ bi ci waxtu ne, ndax barke rek mooy li am solo. Waxoon naa leen barke du ab jëmm, waaye jëmm joo xamee ne gis nañ ko ci rek danañ am yaa jëmm ji, jëmm juñ war a topp la, juñ war a sàkko ci moom ñaan la.
Du ab jëmm jëmm jum nekk rek nga xam ko. Kon waxaadili yumnal basiri ahmada madaliyallahul busar bi jaaxi sayidil basar wali yu nasar lam anu maalam yu fidi. Askuruhoo danaa ko sant ba faw moom Yàlla. Neex ma amoon bilaa kufraan ci lur may sul jëf ak weddi fil bil xalli ci li nga xamee mooy yu dagan yi wal maa yi ak ndox xalal jiiraan ci samay kaw dëkkandoor yi. Nee na Yàlla danaa sant ba faw amul morom cant goo ma sul jëf mukk mooy ñàkk koy sant ndax xéewal yu ma defal ci yu dagan ak lim ma defal ci ndox, mboolem xéewal lim ma ci defal ak ndox lim ma ci defal, te lépp mu defal ko samay dëkkandoor yi nga xam ne moom la ma may ma dëkkaaleeg ñoom. Dégg nga, Yàlla heure bu ne dama ko ci sant ndax duñ manqué dund, duñ manqué ndox, kon loolu dama ci war sant. Kon doomu aadama bokk na ci li war a sant Yàlla la ca njëkk mooy bu lekk suur naan ba màndi. Heure bu ne dafa war di sant Yàlla, di war alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye bu noppi nag la nga lekk noonu wala la nga naan noonu na nga ko reselee ci jaamu Yàlla. Soo ko defee lépp day nekk aw yiw. Nit ki bu lekkee bu suur naan ba màndi resal ko ci jaamu Yàlla, loolu dañ ko ci lekk gi dañ ko koy bindal payoor, donte jëfi aada la. Dégg nga, dañ ko bindal ak nit ki, naan gi dañ ko ci bindal payoor goo xam ne du jeex mukk. Waaye saa boo xamee ne lekk na bu suur naan ba màndi dem resal ko ci mooy Yàlla, bàkkaar lañ ko ci bindal. Kon lekk jur tuyaaba, naan dana jur tuyaaba, waaye lekk dana jur bàkkaar, lekk naan dana jur bàkkaar. Kon danaa sant moom Yàlla amul morom ci lu may sul jëf bañ koo sant ci yu dagan yi ma defal ak ndox mi nga xam ne defal na ma ko, te lépp ci samay kaw dëkkandoo. Lëxoo ñeel na ko xitaab yi sama waxante ak moom, wanafa te dàq na alxanaasa saytaane may njettaakoon bi, wa sakara sant na a lusooma sama lusoom mala yel sami wal jinaasa ak jinaas yi. Yàlla moom doon lay communiquer di waxanteeg moom, ndax dàqal na ma iblis muy saytaane muy alxanaas, waaye gërëm na sant na sama lusoom mala yel sami ak jinaas. Lusoom mala yel sam moom mooy li gën a bëri ci ay mbindam. Jinaas bëri na, waaye lusoom mala yel sam moo gën a bëri, ndax lusoom mala yel sam xasida yëpp noonu la. Mooy lii rek, xanaasa jinaasa bilaa kufra alal jiiraani. Gis nga, loolu moom la ñuy wax, dégg moom la ñuy wax lusoom mala yel sam. Waa koy jinaas nag mooy ñaari baat yoo xamee ni maanaam ñoo bokk dañ leen bindee ca maska ya ca lépp, adaduha sakuluha tartibuha. Lu mel ni ñaari yëqin yi, ñaari yëqin yi bëri na ci xasida yi. Waaw, baat yoo wala lu mel ni wa kullu man qaddamani aw saara fa na ji wax firu aw saara. Gis nga, ñaari aw saara, benn bàkkaar lay firi, benn bi koo xamee ni daf ma yaare. Kon bokkuñu. Mu loolu mooy jinaas, mooy xeetale googu muy xeetale jëme ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala mu jëmee ko ci boromam subhaanahu wa ta'ala. Loolu mooy jinaas. Lu soo malee sax nag mooy xasida yi nii mu leen di def rek, nga xam ne moo ko coobari ci boppam, lu ko neex la, lu bëgg la ci xeeti mbindam yi. Mu li xasida yëpp moom la, ba ci xasida yi ñuy firi sax lii yëpp lu soo malee sam la tudd. Waaw, jinaas nag mu gën a néew, waaye lu soo malee sam moom xasidam yëpp moom la. Moo tax wa sakara sant na a lu soo malayel sam ya wal jinaasa ak jinaas gi. Jinaas mooy xeetale, te nee na xeetale gi muy xeetale jëmee ci yonent bi day muñ loo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tabasumal muxtaaru min jinaasi mun su bada bihi bukkal xanaas. Dégg nga, mun su bada bii bukkal xanaas, nee na saa su ma demee di xeetale yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek di def jinaas, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam day bég di muñ. Waaye ni yonent bi di bégee ne mun su badaa bii bukkal xanaas, iblis noonu lay jooyee, moo gën a foor ci moom ak kënu buñ koy dóor. Ju gërëm loo naa an ka wëlis la saakiran mbir moom may aji cant la ci samay cër, wa amida mbir moom may aji sant la samay xol. Xarta nii as dimbale nga ma la, mooy feeñal nga ma rek. Dégg nga, yow sunu Subhaanahu wa taala dimbale nga ma, waaye at fa at fay nga du lor xaamida muy aji géem, mu mel ni safara wu doon tàkk, suñu borom gi ci maanaam li nga xam ne mooy kattanam. Am na ñoo xam ne lu tàkk ci ñoom rek Yàlla da koy fay. Kullama naaran lil harbi atfa'aha Allahu wa yas'una fil ardi fasadan, ndax wallahu laa yuhibbul mufsidin. Am na ñoo xam ne lay pexal rek Yàlla mooy jël pexe ma bu doon ab safara këpp ko seen kaw. Waaw, xam nga nit ku lay bañ wala mu kañaane dafa mel ni ku taxal ab safara bëgg la ci lakk. Feebar yooyu jàmm feebar la woo xamee ne day takk ci day takk ba noppi jàllal bi ko lakk boroom.
Bu dee ci àdduna mën na koo lor ci wàllu santé, bu dee yomal xiyam da koy lor safara. Feebaru kañaan baaxut, feebaru bañ nit ki baaxut. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon lu ci mat a bàyyi xel la. Kon raditu anka saakiran wa xaamida asxartani atfaxta durri xaamida. Raditu gërëm loo naa anka wëlis la yow Yàlla, saakiran mbir moom may aji cant la ci samay cër, wa xaamida mbir moom may aji sant la sama xol. Asxartani yow sun borom dimbali nga ma, atfax fayal nga ma sama lor, xaamida muy aji géem. Yàlla daal lépp loo xam ne lor la nekkoon ci man, dimbali nga ma fayal ma mboolem xeeti lor gi ba man amatuma lor man Sëñ Tuubaa. Xut ni ya peeg nga ma lil janaati ba keroog may tàbbi aljana. Rooran ma doon ku ñu bégloo bilaa këdin ci lu benn coona wala xoj muy rax ca la ca bokkut. Waq balaa Yàlla na nga nangu sukkuree sama cant gii ma lay cant naan defal nga ma nangam, defal nga ma nangam. Ya aar nga ma ba keroog may ci aljana ya. Fu ma toll nekk ci mbégte doon ku ñuy bégloo te benn coono duma ci gàllankoor, duma ci fekk. Te loolu nga fekk raxoo ci dara. Am na dañee ñoo xam ne bu ñuy escorter sa kër, maanaam bëgg la yow de, bëgg la ñàkk lay lor taxul. Pourtant lor ci këram sax te bokk na ca gardien bi koy garde la, xëy na moo leen boole wala ci ñàkk gi wala bañ. Léeg-léeg nga nit di la garde sax te bëggul la. Moo tax bari na kuñ pexel ba rey ko ci këram, maanaam doon maanaam mi ngi xibaar bi ma nga béy ko ci xibaaru rey gi, ma nga béy gardien ya nga xam ne escorte këram. Dégg nga, Yàlla daf ci am na ñoo xam moo leen di aaral boppam, waaye nag dafa ñuy làq ci biir di xool ñii ndax jàpp nañ ne bu leen aaree danañ beew wala danañ réer wala danañ kañaane seen mbokki nit ñi wala danañ bañ seen mbokki nit yi. Kon Yàlla bu la aaree lépp danga ko war a delloo ci borom bi subhaanahu wa taala. Kon Yàlla peeg na ma ba keroog may tàbbi aljana ma doon ku ñu bégloo ci lu benn coona dootuma ci fekkati wala mu ci kocc ci raxlu ci bokkut. Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla na nga nangu samay cant yi. Malaktu ko loo naa la mooy jox naa la alhamda samay cantu xol yépp, maa sukku ànd ko cantu cër yi. Yaa xayra muxtin yow ngën ci aji joxe ji, naafi an tey ay jëriñ yi sakoorin tey santaakoon bi. Yàlla moom loo la mboolem sama xeeti cant xol yi, moom loo naa la sant yi may def samay cër yépp effort. Yow mi nga xam ne yaa ci gën kuy jëriñu, yaa ci gën kuy sant, yaa ci gën. Dafa bëgg wax na rek Yàllaa koy jox, Yàllaa koy jëriñ, yaa koy sant. Moo tax muy ñetti tur Yàlla yi. Anta yow allahu ca dëgg-dëgg yow dong yaa Yàlla, al ahad tey kenn bilaf tira duut ak duut, al akramu doon ki la tedd, azamadu doon ku ñëpp jëmale aji te jubloo aji jëm ci kenn, neex ma amul morom, al multaxat moom mi nga xam ne mooy ku ñuy wéedu. Yaa lahu min adibin. Allahu ahad samad mooy tur Yàlla yi nekk ci xul walaahu ahad moom la indi. Moo tax ma ne yow dong Yàlla yaay kenn bi nga bu dara, yow yaay aji tedd, yaay kilifa gu ñëpp jëmale ay aajo te jublu aju jëm ci kenn, yaay wiiduwaay bi nga xam ne ku jàqu ku ne xelam yow rek lay daj. Nee na wax naa lii nag ma Sëñ Tuubaa ci lu benn duut, lii Yàlla rek ko yelloo, mbubu Yàlla yi la kenn du ko sol. Baax yow Yàlla mi fee sax ba faw li xayri mu jëm ci ku dul man. Man jeexat, dégg nga, man jeexat képp koo xam ne dafa weddi Yàlla, nafaa dàq na ko àll si Yàlla mi nga xamee ne lay sa loxo déddu ko ñeel axaat kenn ku fa an ci ay nawle. Nee na yow Yàlla mi fee faw dàq nga képp ku weddi Yàlla mu daw jëm ci ku dul man. Moom Yàlla mu dàq mooy ki nga xamee ni amul benn naw ñu koy tëkkale wala ñu di ko niru la moom borom bi subhaanahu wa taala. Akram te nii teral na ma ikraama mawdin teraangay koo xam ne ku am la, xadim tey aji jiitu te jiir gu an fu mu tawee, baaxin doon ku fee sax te du faatu, muxaalifun tey aji wuteeg lépp lu mu sàkku, fa ikraam yi sama teraanga ya doom day sax ba faw. Ah, kii de ki tudd nii de bu la teeralee moom dootoo ñàkkati xéwal ci saayir ak ci baatin. Yàlla mi nga xamee ne ku am la mooy dafa indi nga xamee ne dañ leen di wax a nafsiya asal mu toll ci juróom benn salbi yi di juróom Benn bi di wujjóot, muy amuk suñ borom, mooy turu nafsiya, mooy turu jëmm ja, moom la ñuy wax li nga xam ne mooy nafsiya. Mu ne Yàlla teral na ma teralu koo xamee ne am la, tey aji jiitu te jiitu at fu mu tàmbalee, tey doon ko fee sax te du faatu, wuuteeg lépp lum sàkku. Ñu ne teraanga yi ma defal nag day sax ba faw, ndax ki tudd lii te man lii te mbubu yokk na moom rek la jot, ku ko sol ku ne mu cëkk. Yàlla dafa sol mbubu yi di fi jëflanteeg man ay teraangam. Laka ñeel na la yow kottu kottu bilaf tiqaari ci lurut xaajuhoo alxiyaamu taxawee na fi sa bopp. Yaa fardan yow aji wéet ji nga xamee ne lëxoo ñeel na la siyaamu li nga xamee ne moo di ak noppi. Dégg nga, mooy ak woor. Xam nga boo déggee woor mooy ki nga xamee ne dafa noppi ci lépp lu bon, dañ koo aaye lu bon, dañ koo tënk ci dara. Yàlla nag mooy ki nga xamee ne moom coobaram lay jëfee, kenn du ko tënk ci dara, waaye lépp rek dafa noppi di gis lépp moom borom bi subhaanahu wa taala. Yow Yàlla, yow yaay ki nga xamee ni doo aaxoo mukk jëm ci kenn, te dangaa mënee ca bopp, kenn du la taxawal. Ndem ngir ba yàgg ñu ne Yàlla màggat na wala tëli na wala dafa njëkkoon a tëli, déedéet, loolu amul. Loolu dàqu na ci jëmmam ja ca njëkk, dàq na ci lu teew, dàqu na ci luy ñëw. Kon Yàlla du tëli te du soxla ku ko taxaw. Ku dul Yàlla doon nga gune ñi di taxaw, nga doon mag ba màggat ñi di la taxaw, nga doon waxambaane feebar ñi di la taxaw, lépp ñi di la ci taxaw, ci lekk ñi di la taxaw ci lépp. Yàlla nag déedéet, kenn la koo xam ne dafa wéet moom borom bi subhaanahu wa taala, mooy ko xam ne dafa wéet. Moo tax mu ne laka ñeel na tiqaari yow dong dong mooy xasaru ci bayaan alqiyaamu ak taxawee bi naf sa bopp. Yaa fardan yow aji wéet ji nga xam ne lëxoo ñeel na la yow dong dong asiyaamu li nga xam ne moo di ak woor ak noppi. Radatta delloo nga maa xasani lépp loo xam ne doon na ma jublu min duri ci ak lor li xëyri saati mu daw jëm ci fudul sama jëmm, wa ma xawta far nga duri sama lor. Yàlla danoo si nga lépp loo xam ne daf ma doon jublu ci xeetu lor, danoo si nga ko mu daw jëm ci fudul sama jëmm, waaye far nga lépp loo xam ne lor la gu nekkoon ci man. Xafistani wattu nga ma min kulli makruhin ci lépp luñ sib, wa min kulli xaraamin ak lépp lu xaraam, wa dalalin lam amin ta fenuma. Yàlla sàmm nga ma, protéger nga ma, garantal nga ma, wëttu nga ma lu ñu sib lu ne duma ko jublu, duma jublu lu xaraam lu ne duma ko lekk, duma jublu. Waaye ak réer itam Yàlla wëttu nga ma ba defuma ko. Te nee na lii ma wax nga xam ne dañ naa ci ñett yi yépp, ah nee na fenuma man Sëñ Tuubaa, loolu daaneel woy la. Yoqoo dana womat li jëme ci man alxalaalu mboolem xeeti yu dagan yi, wala oloom ak xeeti xam-xam yépp, annaafiaatu yi da way jëriñe lakka jëm si ci yow yaa alim yow Yàlla mii xamaakoon te xam mboolem xeeti xam-xam yi. Mboolem xeeti xam-xam yi nga xam ne jaam bi bu koy jaamu da koy utiliser ngir fexe xam na muy jaamoo bopp ba du ci mooy dara, du ci xëtt dara. Xeeti xam-xam yooyu ak mboolem xeeti xéewal yu dagan yépp suñu borom womat na leen jox ma. Xam-xam dafa am yoo xam ne nit ki bu koy jàng Yàlla rek kay tax mu jàng ko, nam cee jaamoo Yàlla. Loolu nag dara jiituut ci xam-xamu tawhid ak xam-xamu fiqh. Xam-xam bi lay jàngal ni ngay wéetale sa borom ak yi lay jàngal faratay julli yeeg sunna yeeg mandoo baat yeeg yépp nga man koo xam ba di ci moytu yeñ cay tere, di ci topp yeñ cay digle. Xam-xam yooyu nag mooy xam-xam yi jëm ci Yàlla yi lay xamal sa borom subhaanahu wa taala. Ndax sunu borom dane wax, dafa wax ci hadiisu qudsi ne xam leen ma njëkk ngeen may jaamu, su fekkee xamu leen ma nag ngeen may jaamu. Ndax nit ki bala nga ko jaamu danga koy xam mooy kan. Kon dégg nga, waxuma nag ki nga xam ne moo di Yàlla. Kon yaquudu lil xalaali wal ulum anaafi'atu lakka, Yàlla dana ma womatal mboolem xéewal yu dagan yi ak mboolem xam-xam yay jëriñe lépp te jëm si ci yow. Yàlla daf may womatal xam-xam yooyu jox ma ko. Yaa xalim yow Yàlla mi xamaakoon te peeg xam-xam yëpp. Malaktani moom loo nga ma nafsi sama bakkan maal xawaa ànd koog bànneex ba bilaa makrin ci lu benn pexe wa xubilaa te nangu na xomri sama dund la day ko fa yow. Yàlla sama bakkan not naa ko, moom naa ko, sama ndigal lay topp, sama bànneex not naa ko, sama ndigal lay topp, waaye man duma topp sama bakkan, duma topp sama bànneex. Te ci lu dul benn pexe nag Yàlla not gi ma pexe amul ci Yàlla pexelul ma ba tey. Not naa leen ñoom ñëpp, yeewu leen, sama ndigal rek lañuy wëy. Te man li ma bëgg moom la Yàlla bëgg, Te sama bakkan li ma bëgg kon moom la bëgg, waaye man bëgguma li sama bakkan bëgg, bëgguma li sama bànneex bëgg. Sama bakkan ak bànneex ba yépp ñoo ma topp. Te nee na suñ borom nangu na mboolem samay dund. Sa altu ko ñaan naa la al yawma tey jii bi wàcc ka ngir sa jëmm ji alkarim ji aji tedd jëy aji tedd raw na ko sag nekkal lii ñeel ma maa falaahin ànd ko texe goo xam ne laa yërim du dog mukkul. Yàlla ñaan naa la ngir sa jëmm ju tedd ji nga di ma nekkal lépp lu may soxla nga daal di ma koy jox ca sansa, waaye Yàlla nag ma nekkal tey jii ma am texe goo xam ne dootu dog mukk. Bay xeen sama njaay taqabalta nangu ko ko bilaa iqaala ci lurut waxaale wasile ay sama marchandise tux faa nëbées nga ko bilaa maqaala ci lurut waxaale ba tey. Dégg nga, sama njaay Yàlla nangu na ko te dootul xàcciti. Iqaala bu la neexee bu njëkk bi nga tekkee ko xàcc. Yàlla daal nangu na njaay te dootul xàcciti, mooy dootuma delloo marchandise mukk, waaye nëbbu na li nga xam ne moo di marchandise ma te waxaale amul ca. Nga xam ne bëggul sax moom Yàlla kenn xam marchandise ma, waaye jox na sëriñ bi njëg gi, njëg gi itam kenn du ko xam, ndax payoor lu ko xam suñu borom fay na ko, loolu yomal xiyaam rek lay leer. Kon bañ sama njaay taqabal te nangu ko bilaa iqaala ci lu xàcc. Wasilee sama marchandise ma ma la jox nag, te ma jaay la ko, tux faa nëbis na ko bilaa maqaala ci lu waxaale. Xaasafta dàq nga an yax si dani wëlis di ma jublu xaddu bépp noonu bi darin ànd kook lorom, fa innaka naka yow almarju yaay ku ñuy yaakaar. Yàlla lépp loo xam ne noonu la te bëggoon may jublu, yow borom bi subhaanahu wa taala yaa ma ko dàqal ba dootu ma jublu, ak mboolem lor yu ma antoon yépp yaa ma ko dàqal ba dootu ma jublu. Yow kat yow Yàlla yow yaay ki ñuy yaakaar. Koo yaakaar ku dul Yàlla maanaam jàpp na ko fu dëgër, waaye boo yaakaaree borom bi subhaanahu wa taala rek mooy jàpp na ko fu dëgër. Yàlla rek mooy ki nga xam ne moom rek la ñuy yaakaar, moom la ñuy sukkandiku, waaye moom rek la ñuy topp, moom la ñuy jaamu, moom rek la ñuy wéetal. Xat rafet wëlbatiku na xussat yi mboolem ñi ma kañaanee woon, maxal bu koy ànd ko jooy ya ilaa si waaye daw jëm ci ku dul man. Xaasi man mbir moom may aji mucc min mufsidi ci gépp aji yàq. Nee na suñ borom wëlbati na koo xam ne daf maa kañaane woon, léegi nag perte na, ndax ñaare nit bu la kañaanee Yàlla di la gën a yëkkati, bu yàggee day jooy ci xolam, di jooy ci bëtam, ndax defal na la pexe mu ne te xam ne ni nga mel Yàlla moo la ko defal. Moo ne dana toll jamono joo xam ne yuuxu rek lay nekkee, ndax xam ne ne yow mii mënut ci yow dara, ndax Yàlla jox na la lam lay jox ba noppi. Kon nag moom bu kañaanee loolu ak jooyam rek ci lay dëkk, waaye loolu mooy contour Yàlla. Kañaan moom contour Yàlla rek, ndax bon xeeti bonte gu ne am bànneex ma ngi koy def ba mu des kañaan. Kañaan moom xoolab borom bi ba mu koy def sax moom yëgul ci bànneex, te yowmal xiyaam du ci yëg bànneex, mbugal rek la koy jural. Kon tigu na ñi nga xam ne dañ ma kañaane woon ànd koog jooy yu metti daw jëm ci ku dul man, waaye nag suñ borom musal ma ci képp koo xam ne dafa jóg di yàq. Nafay ta dàq nga yaa baax yow Yàlla mi fee sax ba foofu li xayree mu daw jëm ci ku dul man, allah añ ka ñu rëbb ko, wa kulluma ak lépp loo xamee ne waalaa dana ko méng, allah añ na ka ñu rëbb ko te mooy iblis. Yaa ma añ yow Yàlla muy aji dimbalee képp ko am ndimbal. Sun borom yow mi nga xamee ne doo faatu, yaay ki fee sax ba faw, dégg nga, dàqal nga ma yow mi fee sax ba faw mu jëm ci ku dul man, ka nga xamee ne mooy ka ñu rëbb ko, ak lépp loo xam ne méngoog moom da méngoo na ko iblis. Maanaam iblis képp koo xam ne taalib iblis la, maanaam dongoob iblis la, waaw képp koo xam ne dongo la, sun borom subhanahu wa taala musal na ma ci. Waaye nag nee na ki ko ci musal mooy Yàlla muy muxaan, moom muy aji dimbalee képp ko am ndimbal. Akramte ni teral nga ma, ikraama sil ikraami, teraangay bo terale waxumat na liy jëmee ci man maraami sama càkkutéef bi lan tiyant lur muy am yëmukaay. Yàlla teral na ma teraangay koo xam ne mooy am terale, nga xam ne ku am teraanga moo la ko jox, moo ma teral. Yaa womatal na ma sama càkkutéef loo xam ne du am yemukaay mukk, xéewal yi ma ci jox du am yemukaay. Laqantani sangama talxiina si taalim borom jàngale, yaa qaidan yow aji womat yu jëmee ci man an faal mi gën kaa jëriñ xam-xam yi. Yàlla moo may saxal boppam sanama saxu koo xam ne fu mu nekk rek moom suñu borom subhaanahu wa taala ku xam ku ne moo la xamal. Moo tax borom xam-xam yi di wax ne ku la xamal benn xaraf rek mooy sa borom.
Dëgg-dëgg nit ki moo la jàngal, waaye secret ba kala jàngal mooy Yàlla. Kala jàngal dëgg-dëgg nit ki bu demee ba jàng ba mokkal, ki ko jàngal ca dëgg-dëgg baatin bi mooy Yàlla, waaye saxeer bi moom ab ustaas moo la jàngal bu mel ni man. Kon nag saxu koo xamee boroom xam-xam lépp la tey jàngal lépp la, mooy ki nga xamee ne moo mooy sax borom bi subhaanahu wa taala. Te Yàlla kum jàngal nga daal di xam. Moo tax mu ne ko mboolem xeeti xam-xam yi ci gën a jëriñu womat nga ko jox ma ko. Laqantani sangama talxiina si taxlimi saxu borom jàngale sax moo di la wax ngay bind. Koo xam ne moo lay jàngal naan la waxal, boo waxee baat bi mu ne la waxal ba ci topp te dootoo ko fàtte, loolu mooy sax. Mu mel ni ma jëloon torso xaw ma ci benn baat nga daal di ma ko yootal ndànk samay nopp. Yàlla noonu lay def Sëñ Tuubaa. Yaa xaydan yow mi aji womat lii jëme ci man anfaal oloomi gën kaa jëriñ ci xeeti xam-xam yi. Lakka ñeel ña la taw joxtu sama jublu bi xaal bin ci xol boo xam ne xat safaa sell na wicc. Yaa man yow Yàlla mi nga xamee ne xat wuusifaa melees na la bi nóorin ci leer goo xam ne waa seen aji yaatu la. Fa tabaarakallaahu. Yàlla yow dongu lay jublu, waaye ànd ko xol boo xam ne bu set wicc la, dara du ci nekk, du ci rëx ci xeeti àdduna su tërtër yi, dara du ci rax. Yow mi nga xam ne dañ laa melale ci leer goo xam ne amul fu mu yem, gu yaatu la. Allahu nuuru samaawaati wal ardi. Dégg nga man nga ilee jëme ci man qul huwa allahu ahad, mbuutum qul huwa allahu ahad. Yaa muxtiyan yow mi nga xam ne aji jox nga ma ko, laysa lahu di la ñeel àll kenn kufaan ci ay nawle. Yow mi ma jox mbuutum qul huwa allahu ahad, womat ko jox ma ko ci man, lépp luy xeeti secret yi ca nekk, njëriñ ya ca nekk yëpp nga womat ko jox ma ko, la cay tawhiid yëpp ma jox la ko ba mu doy sakk ba dara mànku. La nga xamee ne mustahil la ci yow yëpp nga wax ko ca saaro ma dàqal la ko, nga jox ma mbóotu yi, mbóotu saar wi yëpp. Yow suñu borom subhaanahu wa taala amoo kenn koo xam ne ak nawle la. Xadamta mabbu maa la nga xamee ne bannaahu tabaxul yee ñeel ma. Dégg nga man jaxat képp koo xamee ne dafa weddi Yàlla, ki weddi woon Yàlla tabaxal ma ab tabax ngir bëgg ko sama kaw, mabbal nga ma ko mabb. Xadamta mabb nga maa la nga xamee ne bannaahu tabaxuloon na ma ko man Sëñ Tuubaa lii ñeel ma man jihaat képp koo xam ne dafa weddi woon Yàlla la ma tabaxuloon rek ci xeeti lor. Loolu mooy lor yi nga xam ne moom la ñuy créer bëgg koo këpp ci kaw sëriñ bi. Amaru amran fa inaa mubrimoon. Xam nga suñu borom mi ngi naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam gaa yi ñu ngi ràbbu ay pexe, waaye bu ñu dañuy bàyyi bañ ràbbu rek ñu jël pexe mi rapporté ko këpp ko seen kaw. Dégg nga loolu mooy xadamti ya banaahu man jaar yaa xayra marjun, yow ngën ci ku ñuy yaakaar, wa xayra multaxat, waaye yow ngën ci ku ñuy wéedu. Yow mi nga xam ne ku ñuy yaakaar yaa ci gën, ku ñuy wéedu yaa ci gën. Yaa ma màbbal noon bi nga xam ne dafa tabaxoon ak lor ngir ak weddi yàllam, yaa ma màbbal tabax ga. Akramte ni teral nga ma bil hifsi ci wóttu wa tilaawa ak jàng alquran, wa bil kitaabi ak ci téere bi yëpp, wa bil xalaawa ànd koog neexit ga. Yàlla teralal nga ma ma wuttu alquran ci samay cër yëpp, fu ma toll di ko jàng njàngam tartil. Booy nga ma téere bi yëpp, waaye bu ma koy jàng itam may ngay ma itam ma di ci yëg neex goo xam ne mooy doon sama lekk doon sama naan. Bayanta leeralal nga lii ñeel ma, tabiina ma leeralu koo xam ne laa yaxfaa umpul alay ci moom say un dara. Jutta tabe nga lii ñeel ma bil axfaa la gën a nëbbu. Yàlla leeralal nga ma leeralu koo xam ne nëbbuut ci moom dara, ndax nit na laa yaxfaa alayhi shay'un fil ardi wala fi samaay. Dafa bëgg wax ne Yàlla mi nga xam ne dara nëbbuut ko, ku neex xamal ko lu ko neex ci lu nëbbu, Yàlla mooy moo ma xamal la gën a nëbbu ma di ko xam. Kon loolu kenn mënu ci dara. Bayantali tabyiina man laa yaxfaa alayhi shay'un tali bil axfa. Darajati samay daraja tëxloo day yéeg rek di dem, walay sa tanxafil te du suufeeti mukk. Waman naxaa koo xam ne jublu na ma minal waraa, waman naxaa koo xam ne jublu na xaf di sama suufeel minal ci mbindeef yi xufil des na ko suufeel. Samay daraja day yéeg rek, gis nga taxaw day yëkkati ko rek heure bu ne. Sama daraja bis bu ne Yàlla da koy gën di yëkkati, muy gën di yéeg. Amul bis bu sama daraja maanaam dootu dégg. Te ni daraja Sëñ Tuubaa di yéegee noonu Sëñ Tuubaa di daanu. Fu ne bis bu ne noonu Sëñ Tuubaa dañuy daanu, bis bu ne darajaay Sëñ Tuubaa day yëkkati ko. Loolu moom lu Yàlla dogal la. Ni noonu yi da daanoo noonu la darajaam di yëkkati ko du ko féete ko. Moo tax mi ne daraja di sama daraja taxloo day yëkkati ko rek di yéeg, wala sa tànxafil te du suufeeti. Kon lañ cey digg mooy day yéeg rek bis bu ne am na fu Yàlla di yéegal darajaam te kenn mënu ci dara.
Waman naxaa koo xam ne jublu na xaf sama suufe ngir bëgg maa suufeel mi na waraa ci mbindee fi jamono yépp waraa la wax, waxu nit ñi sax, ku ma bëgg suufeel rek xufilees na ko suufeel. Dégg nga mu ne ilal la si lawluhu wal qalama kulliyati wa ma naxani alaw kulliyati sama lépp si jëm na ci Yàlla mi nga xamee ne alawhu lawhul mahfuz lahu ñeel na ko, wal qalama ak xalima gi ñeel na ko, wa ma naxani te déet di ma jublu alamu lenn luy xëyti metti. Nee na sama lépp ñeel na mi nga xam ne mooy ki moom lawhul mahfuz, mooy ki moom xalima gi, waaye du ma jublu mukk lenn loo xam ne xeeti mettit la, dootuma du ma jublu mukk man Sëñ Tuubaa. Loolu kon xasida googu foofu la yem. Yàlla na Yàlla déggal defal déggal topp incha allahu. Xasida googu nga xam ne moom lañ doon firi nangul incha allahu.